Asalaamaaleykum mbokki internautes yi nga xam ne yéen a safoo ànd ak Dakar People, seen dundin ak seen nekkin, la chaîne leader, chaîne askan bi. Comme ça nuñ koy faral di defee, di wër di feeñal ak a siiwal boroom xam-xam fépp fu mu munti nekk ci réew mi. Tey nag ñu am kontante ak mbégte dalal kilifa, boroom xam-xam bu kenn dul naatable, ñaankatu Yàlla bu ñu ràññee ci biir ak ci biti réew mi, ñu gën ko xam ci Serigne Aliou Thioub, ñu koy dàkkantelee borom leer gi. Serigne Aliou Thioub, nuyu nañ la.
Fay nañ la. Ñu ngi nuyu mboolem waa Sénégal ak waa àdduna bi, di wax alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala ustaazil akbar wa mumidul abhar Muhammad Ibnu Abdullah wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaaril azim. Gannaaw bi ñu nuyoo mbokki jullit yi, nuyu mbokki taalibe yi ci nuyoo bi nga xam ne moo gën a tedd, gën a neex te gën a wóor, muy asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatuhu.
Ñu ngi lay fay, sëriñ bi, Serigne Aliou Thioub borom leer gi. Tey nag ñu seet si la pour am ak yow waxtaan, laaj ak tontu, waxtaanee xam-xam, waxtaanee pàcc yu bari ci mbiru xam-xam. Serigne Aliou Thioub, tey suñu question bu njëkk rek bëggoon naa ñu def ko, amal ko waxtaan ci mbiram seet, ndaxte daanaka buñ nee sëriñ, buñ nee xam-xamu asraar, yaakaar naa bunt bu njëkk mooy mbiram seet. Tey jii Serigne Aliou Thioub, boo ñu doon wax rek ci tënk, lan mooy dëggi dëggi seet, ana lan mooy njëriñal seet ci doomu aadama?
Alhamdulilah. Waaw, comme ni nga ko waxee, daanaka njariñal seet wax nga ko, ndax lasaraan bu doon néeg la, kon listixaar mooy caabi ji nga xam ne moo koy ubbi nga mën a dugg ci biir néeg bi. Seet nag dafa bari ay façon. Ñun nag yiñ ci gën a maîtriser bokk na ci seet bi ñuy wax listixaar, ram ak ramlu. Bokk na ci dañuy seet ci ndox, dañuy seet tim ci biteel, waaye danañuy seet tim ci benn picc moo xam ne dafay weex tàll, ñu am loo xam ne dañ koy jàng balaa dog bee xegg, dana ñëw taxaw ci suñu pegg, jàkkarloo kii seetlu, muy moom man may ma koy laaj, muy wax, waa ji di dégg. Loolu tim danañ koy seetee. Mbiram lu ma la mën a xamal daal ci seet moom, mën naa laa xamal ne seet fu waay mën a nekk rek ci àddina bi, jërul déplacé dem fenn. Boo waxee sa booy xoote téléphone rek, jërul sax wax sa soxla, ne damaa bëgg ku ma seetal rek. Incha Allahu, ndem sob na borom bi tabaraka wa taala moom muy maye, buñ la waxee xamul kenn ku mën a teggi lañ la waxoon ci seet bi. Maanaam bu ñu seet daal, bu dee mbir la loo xam nit daf koy téye, man waxuma téye gi sax, waaye dama cee toog man, waaw.
Macha Allah, Serigne Aliou Thioub borom leer gi, leer li am na solo trop, macha Allah. Daanaka comme ni nga ko waxee, mbiram seet dafa nekk lu ama am solo. Tey xam-xamu asraar bu doon nekk, yaakaar naa bunt bi mooy nekk mbiram seet. Te képp ku xam Serigne Aliou Thioub borom leer gi, xam ne sunu borom may na ko bunt yu bare bare ci mbirum seet. Ba tey ji képp kum si jëflanteel, sunu borom defal la tawféex. Serigne Aliou Thioub, buñ paree ci loolu, bëgg naa tuuti ñu tamit amal waxtaan ci mbiram bayre, ubbeeku, ndaxte daanaka dañuy faral di ko dégg bayre. Serigne bi, lan mooy bayre, lan mooy ubbeeku, ana lan mooy sa diggante Serigne Aliou Thioub, sa diggante ak bayre ak ubbeeku?
Alhamdulilah. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, jubli si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bayra moom Yàlla xam na ne liñ ci xamee sax sunguf bu buñ ci xamee sunguf bu neex boo xamante ni bii dafa weex tàll, ba boo koy jëfandikoo sax daanaka dafa am yoo xam ne dañ la koy xaaye pour nga laal ko si yenn waxtu yi. Moo tax neex gi mu neex ak saf gi mu saf, xamuñ si benn koo xam ne xam nañ ci koo xam ne xamoon nañ ci moom. Képp koo xam ne dugg nga ci sëriñ di jëflante ak moom ci wàllu bayra te gisoo si ci bopp, boo ñëwee mos suñ bayra bii nga xam ne dafa ànd ak alxuraan, ànd ak sunguf bu weex tàll, nga mos ko, bu boobaa yaa da nga xam ne bayra yi nit ñi ximuñ. Maanaam bayra yi, sunguf yi tim bokkuñ, loxo yi tim bokkuñ ci neexaayu loxo ak liggéey yi tim bokkuñ. Boobaa da nga xam loolu. Mbiram ubbeeku am nañ ci loo xam ne lu yéeme la, ndax Sénégal dëkk bu mel ni moom ci jaamu Yàlla yombul ci àddina bi. Leen rek moo leen yàq, mooy jëw. Ñaar ñu toog rek dañuy dal ci seen morom ka. Yow yëg nga ne diw danañ ko jàpp, yow yëg nga ne diw tukkee mi du ci xam dara, yow yëg nga ne diw jabaram yi dana tas, yow yëg nga ne diw këram gi daanaka xamuñ luñ téye. Yooyu ci la ñuy nekk ba te du leen xamal benn intérêt. Ba moo tax affaire ubbeeku moom xam nañ si sirru boo xam ne ñu ngi koy sirru xaalis la.
Su boobaa boo koy wuti, booy wuti kii bi, 2000 nga yóbbaale. Booy wuti garab gi, garab gi li ko dalee ci suuf gi ba ca ren ba ca cat la ca kaw dafa am ay doom. Booy wuti garab gi, 2000 yi nga yóbbaale, da ngay lal lu weex tar teg ci 2000 yi di fàq ci garab gi ci def. Boo paree xaalis 2000 yooyu moom ngay dëbbaaleeg sunguf bi. Boo paree sunguf boobu ak li nga ko war a booleeg moom ngay jox waa ji mu di ko sangoo, mu di ko sangoo di ci raayu. Su boobaa Yàlla boobaa incha allahu lépp loo xam ne mooy ku tukki bitim réew, muy ku nekk ci réew mi, ak lépp soxla bu la mën a jaaxal, boo ko sangoo lu mat 7 fan balaa mat sax da nga yëg ne yow mii xam nga foo tolloon waaye romb nga ko ci wàllu ubbeeku gu mel noonu ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mën na ko liggéey ci biir yaramu doomu aadama. Nga xam ne sax loolu lu yéeme la daal. Ku ko képp koo xam ne bos ngaa dugg ci mbiram ubbeeku te xaw ci am jafe-jafe, boo laalee garab yii ma lay wax da nga xam ne yëf yi bokkuñ incha allah.
Macha allah, Serigne Aliou Thioub borom leer gi, leeral yi am na solo trop macha allah. Daanaka bu ma paree ci loolu tamit bëgg naa tuuti ñu ñëw ci mbirum ñaan Yàlla. Képp ku xam Serigne Aliou Lo xam ne sa diggante ak kurus ak mbiram ñaan Yàlla lan la, parce que sunu borom dafa mel ni defal na la ijaaba macha allah ci mbiram kurus ak ñaan Yàlla. Lan mooy secret bi, Serigne Aliou Lo, Serigne Aliou Thioub borom leer gi?
Alhamdulilah, gannaaw bu ñu sant Yàlla jullu si yonent bi, question boobu lañ gën a sawar sax ci question yi ñu laaj, ndax loolu dañ kaa judduwaale, juddu ci kër goo xam ne kër ak daara la, boo borom xam-xam boo xam ne bu mag la, xam ndomba tànk yu bari yoo xam ne Yàlla daf ko takkal, mu bolante ko, mu yar ñi ci loola, tàggat ñi ci ndaw ñu judduwaale màggaale loolu ba fi ñu toll nii. Bala maa gën a bëgg sax nga woo ma wax ma soxla na ma ñaanlu naa ci ba tey Muhammad gisuma ko. Su boobaa danaa la indil, bu ma koy ñaan du ma jël kurus gii, bii laay indi, kii laa lay indil mooy mag ñi, mag ñi laa ko tuddee, sirru mag ñi. Bu ma jëlee kurus gi, bu ma demee ba jàkkoorloog soxla bi fi ko Yàlla wékk ca péyam bu sell ba, ba jël sama loxo ndaje bi di ko dóor ci sama lupp bi, keroog laay gën a bëgg, keroog sama xol ci lay gën a sedd ci bu may liggéey ci wàllu kurus. Kon loolu képp koo xam ne am nga soxla bu mel noonu ci wàllu ñaan Yàlla, ci wàllu kurus, boo jëflanteeg Serigne Aliou Thioub borom leer gi, incha allahu rabbi da nga fàtte mbooleem koo xam ne mos na laa def ci wàllu kurus te gisoo ko, moo xam nga xam ci naqar incha allah.
Macha allah, Serigne Aliou Thioub borom leer gi, leeral yi am na solo trop macha allah. Daanaka bu ñu paree ci mbir moomu noonu, mbiram ñaan Yàlla, mbiram kurus, ndaxte daanaka képp ku la xam xam ne sunu borom defal na la ci ab ijaaba. Bëgg nañ tuuti ñëw tamit ci secret yi nga xam ne tey jii ñu bëri boo waxee Serigne Aliou Thioub borom leer gi ñu ko koy askanale, muy mbiram nomba def dindi bi ak càngatu seen naala bi. Loolu bëgg naa nga ñëwul ma ci, indil ma ci ay leer, ndaxte daanaka ñaari mbir yooyu dafa mel ni dañu lamboo ay mbir yu kemtaan la, ñi ko jëfandikoo rek ñoo la mën a wax lan la maanaay lamboo.
Waaw, ndomba googu noonu daf dindi gi dafay xam nag am na si yu dafa yéeme ci bu ko nit takkee foo mën a nekk ci àdduna bi ak lépp lu la waay mën a def, bu ko fekkee ci sens boo ko takkee 24 heures du la ko may nga gis sa yaram ni muy yëgee ne mi ngi sedd. Muy ndomb googu nga xam ne ñu ngi ko tuddee def dindi, ñu tëgg ko ci Fatiha, tëgg ko ci wen yaakaadu, tëgg ko ci ayatul kursi yu ci ñetti bunt yooyu ci lañ ko tëgg ak yeneen yoo xam ne neexut a wax ndax copie bi dafa bëri. Waaye ndomb googu képp ku ci jot ba takk ko da nga xam ne ndomb yi nga daan takk bokkut ak ndomb gi nga xam ne moom nga xam. Am na beneen ndomb gu fi nekk tim boobu mi ngi ci biir kii bi, juróom-ñeenti moom dañ koy liggéey pareeguñ, juróom-ñeenti bopp la, dafay xam juróom-ñeenti téere, xam juróom-ñeenti gaw. Foo mën a nekk ci àddina bi boo ko takkee, buñ la 100 nit doon la fexel, buñ la jaayee 100 nit ñi di la fexel ci biir réew mi ak ci bitim réew, man ngaa toog bañ toog ñoom ñëpp di la fexel nga jaar seen biir te duñ xam ne jaar, duñ yëg na jaar nga seen biir. Muy ndomb gii nga xam ne nii lañ koy liggéeyee, ñu ngi koy jëlee ci sagaru sën lañ koy jëlee ak liñ ko xam ne moom lañ ci fas ak téere yi nga xam ne moom lañ koy booleeg. Képp ku ko ñam da nga xam ne yii bokkut ak ndomb yi nga xam ne moom nga daan gis.
Macha allah, Serigne Aliou Thioub.
Seen naa la benn cangat la. Cangat bi ñu ngi koy liggéeyee ci leket bii nga xam ne dafay law, garab guy law la, ci la ñuy liggéey seen naa la. Li gën nag boo koy sangoo da nga koy sangoo ci kaw garab ndax garab dafay màgg, waaye soo amul garab mën nga ko sangoo ci kaw terrasse ndax terrasse tim dafay màgg jëm ci étage. Muy cangatu seen naa la. Boo koy sangoo sim tu si la saar da nga dégg nga commencé sa yaram koo romb mu ne waa yow sa waa yow temps yi ci loo nekk, sa waa yow temps yi maa ngi lay séen de, sa affaire mi ngi dox de. Ci loolu moo tax ñu tuddee cangat gi seen naa la, muy cangat gu yéeme goo xam ne macha allah képp ku ko jëfandikoo bu soobee Yàlla lépp loo xam ne yéene nga ko ci rek da nga ko si gis incha allah.
Macha Allah, Serigne Aliou Thioub borom leer gi, leer li am na ci loolu tamit. Bëgg naa tuuti ñu ñëw waxtaanee jafe-jafe yi nga xam ne jaamu Yàlla yi ñu ngi koy faral di jànkonteel, yu si mel ni jafe-jafe yi nga xam ne mooy am ci néegu sëy, jafe-jafe yi nga xam ne mooy am ci famille. Sëriñ bi, loolu lan moo ciy tegtal, lan mooy saafara?
Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax ci mbaaxam gi nga xam ne mooy jël na ko soob mu jox ko ci jaamam yi, tasaare ko ci jaamam yi, ku ci nekk mu sédd la lam la sédd. Maa ngi koy sant ci cër bi nga xam ne man sédd na ma ko, man Serigne Aliou ci bu borom leer gi. Si gannaaw bi ma ko séddee nag, may na ma ci biir jafe-jafe, ci biir famille, ci secret yoo xam ne nit dana ko jëfandikoo. Waxuma la sax seen coow, waaye dañuy mujj sax mel ni ñoo xam ne dañoo war a takkante. Mboolem problème bu xam ci biir kër wala ci biir néegu sëy, wala ñoo xam ne seen papa dafa génn àdduna, wala seen ñi dem seen kër nijaay wala seen kër baay, comme ni ko arab waxee: aqaaribu kal xaqaarib fajtanibhum wala tarkan ila amin wa xaalin fa kam xamin ataakal xam wa kam xaalin min xayraati xaali. Ba ma koy wax sama sëriñ, daf na ma aqaaribu, daf na ma wax deet kon te ngaa wax kam aqaaribu, bul wax kal aqaarib, ndax ñëpp xemuñ, waaye ay jege ñaale comme ay jiit lañ, nang leen teet, bul jeng jëm ci baay teex wala nijaay, ndax bari na baay teex boo xam ne gannaawam da nga fa jëlee njàqare, waaye bari na nijaay yoo xam ne gannaawam bu génne àdduna da nga fa jëlee tiitaange. Looloo tax problème mu famille moom jàng nañ ci ba man ci loo xam ne dafay yéeme ci buñ ci dimbalante nit, loo xam ne fañ koy def ci barab yoo xam ne dafay sedd fu mu toll, coow loola bu koy coow fa amantim, coow loola dafay fay ba giif, dootoo dégg sax wax. Buy néegab saytim, koo xam ne sa jëkkër dafa nay, mënul laa jox xaalis, xam ne sirru yoo xam ne fi ñu toog nii nga xooñi ci lañ lay waxee li nga xam ne moom nga war a def, te daanaka sax doo déplacé. Su boobaa lépp lu bëgg ci moom da koy xam. Xataa ji góor gi tim nag, bu fekkee dafa bëgg si jabar ji dara te muy jafe, moom it bu jokkoo ak ñun danañ ko wax sirru boo xam ne bu ko jëfandikoo fa mu toog du jar muy ñëw si ñun, lañ ko wax dana ko gis incha Allah.
Macha Allah, sëriñ bi, leeral yi am na solo trop, macha Allah. Daanaka bu ñu paree ci mbiram jafe-jafe yooyu tamit, bëgg nañ tuuti ñëw tamit jafe-jafe yi nga xam ne tamit ñu bëri ñu ngi koy jànkonteel ci seen palaasu liggéeykaay. Des fois ñu leen fay def ay gàllankoor yi nga xam ne des fois doo xam lan la, parce que àdduna bi ñu nekk dafa nekk àdduna bu xaw a doy waar. Des fois liggéey rek la ñuy bëgg pour toog seen place yi. Sëriñ bi, lan mooy sa secret, lan mooy sa diggante ak ki nga xam ne tey jii nii sunu borom defal na ko nat, teg na ko ay natt ci bërëbu liggéeyukaayam ba, te tey jii dara dara yëkkatiwu ko rek lu dul mu toog ci place ba?
Am nañ ci ñaari sirru. Benn bi am na aaya bu ñuy wax ci Alquran ne maakisiina fiihaa abadan. Loolu bu ñu la ko defal liggéeyalee, am na lu ñu koy booleeg ci benn bëñ ci bëñu mala yi nga xam ne dañ leen a gën a fonk, gën leen a sopp ci kaw suuf. Moom lañ koy booleeg nga def ko ci place ba. Place boobu moom keneen ku lu coobare Yàlla ji rek moo la fa mën a jëlee, waaye keneen mënu la fa jëlee. Xam na bii tam ñu koy wax njaqali, seqari njaqali. Waaw, njaqali dégg nga ko xam naa. Am na ci benn sunguf boo xam ne da ngay wut 70 picc yoo xam ne benn bokkul seeg sa morom. Picc mu nekk nga jël ci tàggam, da nga koy booleeg benn aaya alquran, ay ñaari saari alquran, da nga ko booleeg tim sebetim ceeb ak yeneen yoo xam ne ñu ngi ko dëxañ ci biir. Boo ko defee ci biir njaqali, da ngay xuub njaqali, seet fa kër ga mu nekk, wala biir bu dee kër la wala place, fexeel ba suul ko ci biir place bi nga xam ne boo koy suul njaqali dafa am kubéer goo ci def ba dëpp ko, nga xam ne ndox mi suuf si du ca mën a dem. Bu soobee Yàlla, mbooleem picc yooyee fu ñu naawoon xaw fu ñu naaw dam, sa nit dana fa jógee ñëw jëm ñëpp ñëw sa place bi pour fut fi sa marchandise, wala mu jënd fi marchandise, wala mu jox la xaalis, incha Allah.
Macha Allah, Serigne Aliou Thioub borom leer gi, leeral yi am na solo trop, macha Allah. Daanaka waxtaan bi mu ngi bëgg a gudd te waxtu nekk na li nga xam ne daf la tënk, mais Serigne Aliou Thioub borom leer gi, mënuñu la seet si te duñu waxtaanee mbiram fay coow, ndaxte daanaka mbiram fay coow suñu borom daf la ci defal ab jagle bu kawe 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 kawe. Lan mooy secret bi, Serigne Aliou Thioub, sa diggante ak mbiram fay coow?
Alhamdulilah, mbiram fay coow, nit ñi dañoo bari te bokkuñu. Nit kii dafa nekk nit ak ndox, kii nekk nit ak safara, kii nekk nit ak ngelaw, kii nekk nit ak suuf. Ñooñu nag suñ bokkee dëkk ci kër te xamoo noo leen di lijjantee, noo leen di dimbalee, xamoo nooy régler seen situation, heure bu ne dañuy dëkk ci coow. Da ngay xam ñooñu nooñ nañ dëkkee ak ku ci nekk lan nga doon. Boobaa xam na secret boo xam ne lu tuuti la, loo xam ne xaju sax ci kaasu ataaya, boo ko jëfandikoo ba jox ko kenn ci ñoom mu jëfandikoo ko rek ci mboolem fexe ba ñëpp laal ci. Su boobaa loola moom wax jo coow yooyu moom foofu lay xem. Buy miraas muy mu të ñu bañ ko miraas, wax jooju danañ waxtaanee ba xootiwaat ba miraas loola. Buy problème mu famille boo xam ne affaire kër yi ñuy coow la, danañ fexe ba déggoo pour waxtaanee ko mën a xam jàmm. Jàmm daal su boobaa su fekkee jàmm rek lañ bëgg, Ak ñu bëgg jàmm ak ñàkk bëgg jàmm, incha Allah, secret bi nga xam ne ci Alquran la nekk, Borom bi tabaraka wa taala wàccee ko si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñiy dox di dox ba juddu ñëw fekk fi Alquran, ñi jàng ko ba xamee ko ci, buñ ko jëfandikoo, incha Allah, Yàlla danañu ci may ndam.
Macha Allah, Serigne Aliou Thioub borom leer gi, waxtaan bi am na solo trop. Serigne bi, bëggoon naa tamit ñu ñëw tuuti ci mbiram faru rab, coowal faru rab. Tey jii sëriñ bi, lan nga ñu mun a laaye biir ci mbiram faru rab? Parce que daanaka bëri na luñ koy dégg te ñu bëri dañ ci am lënt-lënt. Tey jii yan leeral nga ñu mun a indil ci faru rab? Lan mooy faru rab ak naka lay manifesté woo ci nit? Tey jii bu duggee nit, ana yan gàllankoor la ko mun a indil?
Alhamdulilah, boobu danaa ci sawar, danaa la ci waxal loo xam ne nii doo yaakaar naa déggagoo ko. Faru rab, jigéen da koy dal, dafay dal góor. Boo tegee da ngay léeg nga toog ak gone gu jigéen, muy la man ku ñëw rek, ku ñëw ba ma yaakaar rek mu dam. Su fekkee jigéen gi dafa amee faru rab, góor gu ko seet si bu ñëwee, faru rab bi dafay bañ mu am jëkkër, weenam wi di daanu, ndax rab dafay bëgg jigéen goo xam ne weenam dafa taxaw. Nga xam ne fu muy dalee jigéen mooy bu waree jógee pour su futteeku pour war a sangu ji, bu defarut boppam, muurut ay xawraam, su boobaa foofu la koy attiré, ndax buy dox lay yëngatu si jëmm ca dënn ba, loolu mooy attiré rab bi. Foofu la koy duggee. Bu ko duggee nag ba gañe ko, da ngay gis bu waree am far woo xam ne daf ko war a seet si, dafay ñëw mu ne ko, bu toogee ba commencé waxtaan ak moom rek, dafa am loo xam ne daf koy xeeñ, ndax rab bi mooy sànni benn air. Air boobu bu ko xeeñee si mu tuuti, waa ji dafay jóg na ko: "Sama rek, xaaral ma dem, maa ngi ñëw, danaa ñëwaat." Ay fan yu néew daf koy xoo na ko: "Man kat maa boo gisee keneen sëyil." Da koy def ay yoon yoo xam ne yu mel noonu moo koy gàllankoor. Dana koy def boobu du am jëkkër. Bu bëggee am jëkkër, mu yàq ko. Bu bëggee am doom, bu xamee bu forcé ba am jëkkër, mu fexe ba doom du xam doom. Bu fexe ba am doom, bu fexe ba doom ji du juddu. Bu fexe ba doom ji juddu, mu fexe ba doom ji du tekk. Bu dem ba mujj gi sax dafay gàllankoor jëkkër ji, di ko dàq fu mu liggéeyee, di ko amal problème yu mel yu mën yi ñu ci bëgg a débloqué daal bëri na, waaye émission bi moo ko mayewul. Waaye ñu ngi bëgg a xam ne daal képp ku ko xam, ñu ngi sirru boo xam ne boo ko jëfandikoo, incha Allah, Yàlla dana la ci may tawfeex ba nga xam ne loo bëggati da nga ko xam, incha Allah.
Macha Allah, Serigne Aliou Thioub, leer li am na solo trop, mais mënuma tàggatoo ak yow, Serigne Aliou Thioub, te duma ñëw ci mbiram marmite bi, cin bi, cin bi, cin bi, cin bi, cin bi. Foo tourné ñu la ñu koy askanalee Serigne Aliou Thioub borom leer gi. Cin googu lan la làmboo, Serigne bi?
Cin gi maa ngi koy tuddee secret Saloum de sirru Yaasin la ñuy bind, am nuñ ko booleeg. Dañ koy togg, daf ko laax comme dugub. Dugub boo sëqoon sa ñaari loxo daf ko ci machine, boo ko jiyee ñaari loxo yi mën na la génnee une tonne wala 500 kilos. Dugub jooju nag moom la ñuy wal, boole ak sirru bi, togg ko, daf ko laax, daf ko ñaar. Benn bi da nga koy lekk, lenn li da nga koy sangoo. Ci li gàttal daal ci émission bi ma yor ko, loolu daal la ci mën a tënk. Képp ku ko jëfandikoo ci wàllu wërsëg, ci ubbeeku, da nga xam ne li nga daan laal bokkut ak lii nga laal, incha Allah.
Macha Allah, Serigne Aliou Thioub, leer li am na solo trop, macha Allah. Daanaka ñu ngi ci cappaandaw émission bi, comme ni ma ko waxee sànq, waxtu nekk na li nga xam ne daf la tënk. Xam naa du ñu def lu dul ñëw bàyyi la nga tàggatoo ak suñu mbokki internet yi nga xam ne ñoo ngi ñuy déglu. Serigne Aliou Thioub borom leer gi, lan ngay tàggatoo? Ana lan ngay dénk askan wi?
Maa ngi tàggatoo ci ñaari mbir yu gàtt rek. Ci njëkk mooy maa ngi sant Yàlla bu baax bi nga xam ne moom may teraanga ji, may ngi xam-xam bii, di wax képp koo xam ne mos ngaa dem si sëriñ rek te yëgoo ci sa bopp, boo ñamee Sëriñ Aliou Thioub ak mbiram yi, Yàlla dana la ci dimbali, incha Allah. Beneen bi may wax ci mbiram li xew ci réew mi, ci wàllu gouvernement bi ak ñi nga xam ne ñoo ko ngembo. Ñun ñëpp benn lañ, nañ fexe ba rafetal. Ñeenti mbir yi nag laa xam ci gouvernement bi, muy ministre ak ministère ak député ak député. Ministère mooy ki nga xam ne dafa jàng, am compétence, bëgg réewam, ñi fal ko muy liggéey réewam. Ministère mooy ki nga xam ne boo ko bëggee xàmme, yow mi nga xam ne yaa may seetaan, fu mu def, fu mu xootee conférence de presse, 50 journaliste yi ñoo fay taxaw, juróom-ñaari jigéen lañ, ñett yi góor lañ, waaye juróom-ñaar ñëpp danañ laaj seen question yi, te ñett ñi góor ñi dana xam kenn ku des. Kooku mooy ministère. Moom jaay jom jaay taar rek moo ko tax a yóbbu ca moo ko yóbbu ci ministère ba. Député nag mooy ki nga xam ne askanam moo ko fal, moo xam ne askanam moo ko fal, mu bëgg réew mi, di liggéey réew mi, kooku jar naa fal. Dëpp tet nag mooy askan wi ñoo dajee na diw lañ fal, diw lañ bëgg a fal, ñii ne diw lañ bëgg a fal, ñi ne fii sam tet, ñi jël tet, moom mu ñëw jël tet bi dëpp ko. Kooku moom weer ak weer sax lay dem assemblée pour bëggee faye ko, waaye moom sax du dem sax assemblée. Kooku mooy dëpp tet. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla def ci jàmm ci réew mi, ci jàmm, def fi sutura, def fi teraanga. Képp koo xam ne ñëw nga ci Sëriñ Aliou Thioub borom leer gi, Yàlla na Yàlla daf la nga gis ci sa bopp. Képp koo xam ne boo ñëwee ci Sëriñ Aliou Thioub borom leer gi te sa mbir du faju, ñu ngi ñaan ci Yàlla mu fexe la mu yóbbu la fi nga xam ne sa mbir fa lay fajoo.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.